Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di ziar ci àjjuma bi tey, di amati mbégte di ànd ak yéen ci seen émission Juma Mubarak. Ñu fas yéene nag di ko amalee fii ci Masalikul Jinaan, tey di àjjuma di 10 fan ci weeru décembre atum 2021. Waaye nag balaa ñoo tàmbali rek, dañuy ziar, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni mooy le phénomène de l'univers, le bourreau des dëmm, le khalife des khalifes, le maréchal, l'empereur, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Di ko jox wàccuwaayam, di ko bàyyi ak Yàlla suñu borom, di ñaanal madame Sow di la reine gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal prince Moulay gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal mu dem ba sut ay waru juróom, di ziar suñu yaay soxna Ajaratu Mariama Kamara ci àjjuma bi, di ziar aussi suñu goro soxna Umu, di nuyu, di ziar képp koo xam ni yaa ngi safoo Alaaji Thierno Moule Sow, moo xam yaa ngi ci Sénégal wala nga nekk ci bitim réew, di bàyyi xel TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu, mais di bàyyi xel également kéemtaan yi nga xam ni Alaaji Thierno Moule Sow mi ngi koy def à travers le monde. Di wax na nag Alaaji Thierno Moule Sow, li ko Yàlla suñu borom may ci wàllu médecine traditionnelle, moom rek la ko Yàlla may ci ko suuf. Kon ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax, di am mbégte nag tey nekk fii ci Masalikul Jinaan, fas yéene amal leen seen émission Juma Mubarak. Toujours rek ma di ci ànd ak ci caméra bi di Sadibou. Kon dañu ne coow daal di tàmbale liggéey bi, dugg ci biir. Kon Sadibou, ñu dugg ci biir tàmbale liggéey bi. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, noonu delloo ziar sëñ bi.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man Baye Assane Niang laa tudd, étudiant la à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Alors da nga ñëwoon julli si fii ci Masalikul Jinaan?
Waaw, fii laay jullisee chaque ajuma, fii laay ñëw di jullisee Massalikul Jinaan, parce que Touba laa dëkk. Su ma mënta dem Touba chaque ajuma, su ma fekkee Dakar, man fii laa koy jullisee Massalikul Jinaan.
Ah, yow waa Touba?
Man waa Touba laa, Mbàkke laa dëkk fii Touba.
Lan nga ñu mën a wax ci juma Masalikul Jinaan?
Waaw, jumaa ji koo gis ku ne xam ne Serigne Touba amul morom, ndax ki xam Dakar ak ni Dakar mel ak bërëb bi ni mu mel, tey nga am fi jumaa ji toll nii ak jumaa ji mel nii, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul morom. Suñ fi dikk dañuy yëg ne comme Touba la ñu nekk. Suñ fi dikkee dañuy yëg, dañuy am fierté, dañuy sentir l'islam, Serigne Touba fi mu ko yóbbu, waaw.
Lan ngay wax sa mbokku jullit yi bu àjjuma jotee?
Waaw, sama mbokk jullit yi, dama leen wax rek su àjjuma jotee ñuy ñëw teew di julli si, parce que Serigne Touba moom suñu borom dafa kennal. Serigne Touba dafa am loo xam ne kenn amu ko, te ñun lépp lu ñu am rek Serigne Touba moo ñu ko defal. Jaamu jën am ni Sénégal tey Serigne Touba la, lépp lu fi dox rek Serigne Touba la. Kon dafa nekk yoon képp koo xam ne nekkul murit, tijaan wala laan wala xaadir ak foo mën a bokk, soo doonee julli rek dafa nekk obligation boo xam ne chaque àjjuma su la jumaa ji jegee defoo dara war nga def teew ñëw julli si fii jumaa.
Ñu gis jamono ji violence bi dafa bëri ci réew mi, rawatina ci jëm ci lamb ji ak ci football bi. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy def wàllum violence boobu nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi?
Waaw, violence moom d'abord daa baaxul ci réew, parce que violence nekkul li jëmale réew kanam. Tey violence yëpp soo gisee ñu koy mëne ay jeunesse lan, surtout politique bi ak li ma ne football wala lamb ja yooyu noonu, parce que soo doonee jeunesse nga conscient d'abord, li nga war a njëkk a def prioritaire mooy que paix, mooy que jàmm, parce que jàmm su amut dafa développement du mën a am, su jàmm amut tamit dara du mën a dox. Kon ay li ma ne violence, képp koo xam ne ndaw nga, nga nekk si yoonu wut, war nga kaa bàyyi, parce que réew mi dañ fee am ay référence. Serigne Touba dafay nekk, Serigne Touba sunu fii sunu Serigne Touba dafay nekk ak mag ñu baañu. Kon ñaaw na ni gis image Sénégal ci biti ñooy Sénégal nooy def violence, te ay nit yi jàmm rek noo fi nekk. Man moom vraiment rafetlu ma violence yooyu noonu, du yoon sax ñu koy def suñu biir réew.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar wér, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Aline Mbaye, nekk fii ci daara Xidma Masalikul Jinaan.
Alors ñu gis yéen bokkulee nag ñi ñëw di julli si fii, parce que gis nañ yéen da ngeen sol ay colin boo xam ni ñu ñoo xam ni ñu neex a ràññee lañ ràññee ngeen fii ci jumaa ji. Lan moo waral colin bi ak ñu gis sa yeneen naataango yu sol yére yu vert?
Waaw, yére yi ñu sol, boo gisee ñu koy sol, ñun ñi nga xamante ne ñi ñoo nekk ci fii ci Masalikul, ci daara Xidma Masalikul, di liggéey liggéey bi nga xamante ne nii liggéey Seexul Xadim la, boo xamante ni sëñ bi moo ñu ci boole, ñun boole wuñ ci suñu bopp. Diggante yi bale yeeg nettoyé bi, gan yi nga xamante ne dañ fii ñëw julli si chaque ajuma, ñu leen accueillir, di leen dalal, di leen teeru, di leen toppatoo ci jour ajuma bi nii. Même bu dul jour ajuma bi sax, ñun heure bu ñu xëyee chaque jour ñoo ngi xool entretien jumaa ji.
Ci loolu rek la ñuy dox, ci loolu rek la ñuy liggéey, di xidma rek, di xidma ci liggéey jumaa ji. Wax dëgg Yàlla, toppatoo jumaa ji ba ni ko sëñ bi bëggee daal. Ci loolu rek la ñuy nekk, ci loolu rek la ñuy dox. Boo gisee gars yi sol yëre yi vert yi yëpp, ñii koy képp mi nga xam ne yaa ngi ko gis ci biir jumaa ji mi ngi sol yëre bu vert bi rek, na leen ci biir daara ji xidma bi la nekk di liggéey Sëriñ Touba. Waaw.
Yow, mën nañ xam ñan ñoo leen fi teg?
Waaw, ba ma ñëwee maa ngi dañ teg benn jëwriñ bi naan jëwriñ Tayba, man mooy sama jëwriñ. Ñun ñi nga xam ñi ñoo nekk fi nga xamante ne nii foofu la ilmaan bi di nekk ci minbar bi, ñu ñooy akir waa minbar bi. Léegi bu ñu bàyyee ba nga xamante ni kilifa yi ñëw nañu ba dugg ba toog, si la ñu mën a génn nekk ci piste bi di akir client yi, gan yi dugg si julli si. Ñi nga xam ne dañuy sol dàll di ko doxaale ci kaw koro yi, ñu leen wax pour ñu mën a simi dàll yi, ormal barab bi. Bu ñu ñëwee ba nga xam ne ñoo ngi yéeg ci koro yi rek, ñu daal di simi dàll yi, daal di dox ak seen tànk noonu. Moo tax bu foofu feesee dañuy mën a génn ci ëtt bi nii di wax client yi ñuy bàyyi xel dàll yi. Loolu mooy suñu taxawaay fii.
Liggéey bi yombul.
Waaw, sant rek, liggéey Sëriñ Tuubaa moom ñun moom dañ koy sagoo, dañ koo bëgg. Ñun dañuy yàqam sax àjjuma jot sax ñu ñëw liggéey ci liggéey bi. Waaw, kenn du Sëriñ Tuubaa daal, ñu daal Sëriñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal. Di ñaan yàlla lépp li nga xamante ne nii rek ñoo ngi koy liggéey ci biir jumaa ji fii rek, sëñ bi nangul ñu ko ba ñu am ci lu kawe suñu njot. Waaw, di sant Sëriñ Tuubaa wér, di ñaan yàlla Sëriñ Mountakha Mbacké tamit mu yàgg fi loolu tànd wér. Di ñaan xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ñaanal suñu jëwriñ Baye Cheikh Thiaw ak Mbacke yu fay ak jëwriñ Taïba Moussa Sarr, ñoom ñëpp ñoo leen di ñaan yàlla saxal leen fi loolu ñu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ndax ñun ay ndaw lañu, wax dëgg yàlla, bu ñu ñëwee si jumaa ji ñoo ngi teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Lépp li nga xamante ne jigéen bi liggéey bi laaj na ko rek, ñoo ngi ciy dox.
Laaj bu mujj jëm ci wàllum violence bi ñu nemmeeku léegi ci réew mi, gis nañ ci politique bi, ci làmb ji, ci football bi, ay violence. Loolu lan ngay wax askan bi?
Waaw, askan bi de li ñu leen di wax mooy.
Est-ce que nekkul jikko yi ñoo yàqu léegi?
Waaw, boo gisee jamono bi lu am ni daanaka jëwriñ, ñun daal bu fekkoon ñëpp ñoo ngi def comme ñun ni ñuy def nii, amaana sax violation boobu du am. Ndax boo dee xool yenn ay làmb ak ay football yooyu, wax dëgg yàlla amul solo daal.
Amul solo.
Lii daal moo am solo, lii ñu nekk nii, xidma bi, liggéey sa borom, liggéey ñu baax ñi fi ne, lii daal gisuma lu ko ëpp solo. Waaw, liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey yàlla, gisuma lu ko ëpp doole ci àdduna. Di ñaan yàlla ñuy saxal ñu ci képp ku ci bëgg it ñëwit, sëñ bi tamit woo na ci ñëpp. Ndax sëñ bi defaral ñëpp moo ko tax a jóg, lu moom kese, pour ñëpp la defaral. Sëriñ Tuubaa ñëpp la demal, ñëpp la liggéeyal. Kon dëkk dañ ngay ñaan yàlla di ko sant, di ko ñaan li ñu nekk tamit lépp lu ñu fi liggéey sëñ bi nangul ñu ko daal. Te suñu morom yi nga xamante ne nekkuñu ci lii, yàlla na leen yàlla xiir ci lii daal, ndax lii daal mooy dëgg. Waaw, jërëjëf jëriñ, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man de Mor Biti Dieng laa tudd, dëkk Touba. Nekk fii ci Foncé 70 avenue Blaise Diagne.
Tey di ajuma, nga bàyyi sa yite yëpp ñëw di julli si ci jumaa ji nga xam ni mën nañu wax ni Serigne Touba lépp Serigne Touba la. La ñu mën a wax ci jullit bu ñëw di julli si jumaa?
Waaw, loolu moom julli juma moom dafa war. Bu fekkee ne amuloo benn ngant, ajuma fu jotee bu ne jullit bu ne dafa war a dem julli ji. Ndax man fee ma nekk, boroom kër ga day wax bu ajumaatee na ngeen tëj jàkka ji te dem ci jumaa yi julli ji. Te it jumaa ji mook jumaay Tuubaa bokk, ndax jumaay Tuubaa sëñ bee ko ci ndigalul sëñ bi lañ ko defaree, jiitam ci ndigalul sëñ bi lañ ko defaree.
Kon benn la.
Kon benn la. Koo xam ne mënoo dem julli ji, ndax dañ daan passé fii di dem Tuubaa di julli ji jumaa. Léegi nag suñ borom indil nañu ko fii, kii mooy deuxième jumaay murid yi.
Ñu mën a wax ci sëñ bi Cheikhul Khadim.
Ah, Cheikhul Khadim nag nun dañuy sant yàlla bim nu boolee ci boppam, ndax mënan nanoo def leneen te kon it duñ ci man leen. Nun dañuy sant rek, saa sunu xëyee dañu koy sant, di gën a sant rek ci lim nu boole ci boppam. Ndax am na ñu ci ñoo xam ne boo ko boolewu leen ci boppam, ñooñee du seenug yaafus, waaye moom mooy tànnal boppam ñi ko neex. Kon nag ginnaaw noo ngi sant yàlla, ginnaaw tànn nañu daal, alhamdulilahi rabbil alamin.
Laaj bu mujj, lan ngay wax askan bi? Gis nañ ni violence bi bëri na léegi ci jëm ci wàllum football, lamb ak ci politique bi.
Violence bi pomee bari, pom bu baree noonu rek lay mën a mel. Waaye bu fekkoon ne kenn ku ne lam war a def def na ko, violence du am. Waaye ñiy jàdd moo indi violence bi. Mais bu ku nekk jaroon, bu ku nekk jaaree fa mu war a jaar, def la mu war a def rek, violence du am, ñëppay nekk ci jàmm. Sénégal nag mënee su ko yàq, ndax lu fi mat a def rek ñi baax defar nañ ko fi. Sëñ Tuubaa def na fi lépp, ñaan na lépp.
Li ci des nag, ku bëgg a ne ci pomi nag, neel ci pomi rek, waaye ñeneen ñi moom ñi ngi ci li ci des. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu la koy delloo.
Yaa ngi am jàmm?
Maanaam maa ngi sant wér, maa ngi sant Sëñ Tuubaa wér.
Waaw, sëñ Touba de kenn du moom. Ñu bàyyi la nga présenté.
Waaw, man la Xaarim, sëñ Xaarim Fay, dëkk ba Grand Yoff, ñëw fii ndax liggéey Sëñ Tuubaa dong ñor na. Waaw.
Ñu bëggoon xam sa teewaay fii ci jumaa ji, parce que gis nañ ngeen sol ay tenue.
Waaw, tenue yi, ñun daal si sécurité yi lan ne bokk, si daayira Masaalikul Jinaan, Kimmo Masaalikul Jinaan si lan bokk daal. Waaw, liggéey sëñ bi dong ñornu daal. Waaw, nekk si daal, nekk daal si liggéey bi daal. Waaw.
Liggéey bi yomb na fii ci jumaa ji?
Non, yomb non, dañu ne yombul, yomb na, yombul daal. Waaw, liggéey sëñ bi moom bu doon ñoree moom sa lépp da nga ko war a bàyyi def teew. Waaw.
Ban njëriñ lañ mën a am ci liggéeyal Serigne Touba?
Waaw, njëriñ bi na Sëñ Tuubaa daal mooy joxe, mooy maye, mooy dogal. Waaw, na ñun moo nu tax a jóg. Waaw, teewaay bi mbooloo yi di teew yëpp sëñ bi ko waral. Waaw, jumaa ji tamit ñuy Masaalikul Jinaan tamit sëñ bi ko waral. Waaw, loolu moo nu waral si teewaay bi, na sëñ bi na nekk si liggéey bi rek.
Topp yoonu sëñ bi am na solo.
Waaw, non, am na solo moom, waxtu ma ba si ndaw, ndax am na solo, am na solo si ñëpp daal. Waaw, am na solo si ñëpp. Waaw, ñun daal nan nekk si liggéey bi rek. Waaw, xam ne ñun sëñ bi amuñu fayam daal. Waaw, amuñu fayam da defal nañu xéwal bu nu moo xam ne xamuñu fu ñu koy fayee. Waaw, xamuñu fu ñu koy fayee. Waaw.
Wax sa mbokku ndaw yi nga xam ni gis nañ ci fan yi dañuy dem di xeex ci làmb yi, ci football bi, ak politiciens yi di leen recruter, di leen xeexloo.
Waaw, ñooñu moom seen bakkan la leen topp, seen bakkan la leen topp. Ndax am ndaw moom ba fu nekkee moom, am ndaw moo fu nekkee moom bugg a dem si yoon moom, nekk si liggéey bi, liggéey sëñ bi. Ab caaxaan moom ñun ñëpp dañ ko war a wàccoo, dañ ko war a wàccoo si am ndaw. Waaw, na ndaw mooy dem ba jëm mag, te ëllëg kenn xamul, kenn xamul fooy mujjee ëllëg. Te tamit ñu ndaw boo dee ba nekk ndaw, boo dee ba nekk ndaw, liggéey tax, liggéey dong tax laa jóg, liggéey sëñ bi tax dong tax laa jóg, dañ si war a dem ba jeex, dañ si war a dem ba jeex. Xam ne lamb yeeg ak fubar yeeg loolu amul solo. Waaw, sa bakkan rek ngay topp, ndax sa bakkan rek ngay topp, ndax loolu jaru ko daal.
Yoonu Serigne Touba daal moo wóor.
Dong moo wóor. Waaw, dong moo wóor, ndax loolu lu ko def moo doo ko rëcc. Ne sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, tànk kanam rek la am. Waaw, ndax xam na muy gis. Waaw, ne moon ndax ñun moon fi nekkal. Waaw, moo waral tamit teewaay bii moo ko waral. Waaw, na sëñ bi dongoon nu ñor, ñun dara ñorunu, dara ñorunu, sëñ bi dongoon nu ñor. Waaw, ñun amuñu daal, amuñu ku dul sëñ bi daal, amuñu ku dul sëñ bi. Waaw, amuñu ku dul sëñ bi. Ñu ñaan daal sëñ bi gën nu yokkal xéewal rek. Waaw, gën nu dimbali daal, gën nu def nu mag bu am ñam. Sëñ bi yal nañu ko defal si barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Naan ko Saliga.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaar, di leen balaax, di leen balaax. Waaw, ñun nag ñooy ndongo sëñ Fall Fallou Ndiaye.
bi. Da nga ñëwoon julli si juma?
Waaw, man fii laa jullee, ci jumaa ji laa bokk.
Ah, ci jumaa ji nga bokk. Lan nga ñu mën a wax ci jumaa bi nga xam ni Cheikhul Khadim moo tax ñu taxawal?
Jumaa ji Cheikhul Khadim moo tax ñu taxawal ko. Ñun nag Yàlla tawfeexal nañu ci daraja sëriñ bi, sëñ Sidi Moutar bi mu fi nekkee. Kees yi yëpp ngeen di gis, ñun ñoo ko installé woon ci turu Maam Jaara, daayira Maam Jaara. Man maay Fallou Ndiaye, maa joxe woon ndigal ne leen kees yi nañu def ay kees ci jëwriñ Mbacke, mu d'accord ci ñu def kees yi. Waaw, kees yi def nañ ay 1 milliard yu tegal, 1 milliard 800 millions tegal na, am nañ ko ci kees yi. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa rek, waaye lépp def nañ ko muy addee Sëñ Tuubaa. Yàlla nu
Liggéeyal Sëriñ Touba moom lan la ci nit mën a séntu?
Sëriñ bi àdduna ak àllaaxira ngi ci biir, te suñ njëriñul tey ak ëllëg ci liggéey Sëñ Tuubaa la nekk. Ku am xel daal dawal wuti Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo yor lépp, moo yor àdduna ak àllaaxira. Kon nag ñun noo ngi ci biir, ñu ngi leen sant nag yéen, di leen gërëm.
Léegi ci jullit tey di ajjuma, nga jàpp ba set ñëw ci juma Sëriñ Touba bi, ban yëg-yëg nga am tey?
Tubaarkàlla, sant rek, suñ xol sedd na, suñ xel dal na, ndax fii moom Tuubaa lañ ko jàppe. Li ñu gis Tuubaa rek lañ fi gis. Moo tax ma saa su ne luñ jàpp bu waxtu jotee, bu nekkul Tuubaa ñëw nañ fii, ndax li ko jiitu buñ daawul jullee fii, usine fee sëñ Abdou Khadir joxe woon ndigal, fa lañ daan jullee. Bi Yàlla defee jumaa ji taxaw nag, boobaa léegi fi leen di jullee. Waaw, te duñ ko bàyyi feek ñun demuñu Tuubaa rek, noo ngi fii incha Allah.
Kontaan nañ bu baax, nga taxaw bul dem, ñu ngi lay ziar.
Ah, jërëjëf, yàlla nga ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté.
Waaw.
Beeg sant bi.
Thierno Faty Mor Sey, Dëkk Njambur, di këram Touba la nekk, di liggéey Colobane. Kees yooyu ngay dégg na man maa yore numéro 10 bi, man maa ko yor, man Thierno Seye maa ko yor Colobane. Waaw, waaye sant nañ leen, gërëm de, ñaan leen. Gannaaw sëñ Fallu wax na lépp doy na rek, waaw, mat na sëkk, waaw.
Benn laaj bu ma lay laaj avant ngay dem. Serigne Touba liggéey na ba Yàlla suñu borom fay ko. Ñu gis jamono ji jikko yi dañu yàqu, gis nañ violence bi ci làmb ji, ci football bi, ci politique bi. Lan ngay wax askan bi?
Ah, askan wi xaa ñu delluwaat, ñu dellu taxawaat, dellu ànd ko yar ak i teggin ak sutura, suturaal mag ñi te àndaat ko bi yar, ndax lii ñuy doxal kat doxul de, lii ñuy doxal baaxul te jëmul kanam.
Ban taxawaay la ñu war a
Nañ dellu ànd ko bi yar ak teggin ak sutura. Waaw, nañ dellu ànd ko bi yar ak teggin ak sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, ba ci kanam. Ñu ngi ziar.
Waaw, nee na ko salika.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Amadou Niang Ndiaye, di taalibe Sëriñ Mountakha Bassir.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool ak mboolem julit. Di ko ñaanal itam xalifa généraux yi, ñoom it Yàlla bàyyi leen fi te guddal seen fan, wéral seen i cër ñoom itam lool. Bi jaay seen Muhammad, barke Borom Tuubaa.
Amiin yaa rabbi. Alors tey di ajuma nga ñëw julli si fii jumaa ji, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am day mooy kën yi nun dañ di ay taalibe, di ay jullit àqan, te suñu borom wax ci ni jullit bu nekk war ngay julli juma ajuma ju jot, ndax ajuma ju jot da ngaa war a julli juma, ndax mooy sa fa daa bokk ci say farata. Te muy julli juma mooy lu am importance ci doomu aadama, ndax dañuy waroo jéggi ñaari waroo jëlile ñaari juma yoo julliwul. Kon julli juma am na solo lool. Yëg-yëg bi ñu ci am nag dañoo war def dañuy def suñu warteef rek, incha allah, macha allah.
Sama laaj bu mujj, gis nañ ni jamono ji jikko yi dañu yàqu, violence bi bëri ci football bi, ci làmb ji ak ci politique bi. Ban message ngay lancé population bi?
Ah, population bi daal li ma leen di laye biire mooy que ni kenn ku nekk xamal sa warteef nga def ko, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy ci wàllu état di ci wàllu population bi, mu ci wàllu saayir boobu ngay wax di maanaam football ak làmb ak yooyu yëpp, ndax yooyu moom topp sa bakkan la, ndax l'islam andil fenn fu mu indee làmb, andil fenn fu mu indee football.
Topp sa bakkan la rek.
Kenn ku nekk nag li sa warteef mooy nga jaamu suñu borom balañ laa yóbbu, ndax loo deful ci sa biir bii doo ko génne. Kon yaakaar naa ni ci sa jaamu Yàlla, ci sa ndaw moo gën nga nekk naan naa xaar ba nekk mag ma soog a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dafa yaatu, jaamu Yàlla yaatu na lool, te dañuy ñaan Yàlla nag ndaw ñi nga xamante ni ñi ñoo dëgmal loolu, di def ay violation ak yu demee ni ki yooyu, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dëpp seenum xel, jubale leen te dëppal seenum xel, maanaam wëlbati seenum xel, xiir leen ci ak njub, di def lu ci ñoom lu baax.
Yoonu siraatal mustaqiima.
Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, loolu la ñu digal nun ndaw ñi, nañu sax ci jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Liggéey jaamu Yàlla dafa bokk ci diine lislaam, te suñu borom moo ko wax ci alquran. Suñu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa moom it ñëw jaarale waat nu ci. Kon ndaw ñi nañ ñu delluwaat, delloo ci seen xel te jaamu Yàlla, te xam ne lii lépp luy dem la, lu fiy luy jàll la. Te jaamu Yàlla ba ilaa yawmi diini, ba keroog ngay faatu, moo lay sowee, du la wàcc mukk. Ndax julli moom dañ ñu julli du la wàcc ba keroog ngay dugg bàmmeel. Xanaa ki mu wàcc mooy ki nga xamante ne nii àndul ak xelam, mais yaa ngi lu fekk yaa ngi ànd ak sam xel, jaamu Yàlla dalaa war, julli dalaa war. Kon nan delluwaat seen xel yi te jaamu Yàlla. Politiciens yi itam nañu xam ni population bi ñu nekkal gënuñu leen, ñoom gënuñu leen. Yàlla da leen a teg ci loolu, jagleel leen loolu, ñu koy jëfee. Nun ñi nga xam ne noonu di population bi tamit, nu it ñu xam suñu warteef, nañ ñuy ñoom it nañ ñuy gestu di ñu yërëm. Dem na ba ci ki nga xamante ni mooy njiitum réew mi, moom it daf ñoo war a yërëm askan wi, ndax askan wi ñoo ko fi teg. Daa war a yërëm ndaw ñi, yërëm askan wi, ndax yërëm askan wi moo koy jàlle, ndax moo ko teg fu mu nekk nii. Ñi nga xamante ni ñooy yootoot ñoom it kasaalika naka noonu, ñoom it dañoo war a xool ci askan wi, ne xam ne askan wi baat yi ñuy laaj askan wi ñoo ko moom, ñoo koy leen koy jox. Kon buñ ci jotee ñoom it nan xam ne askan wi leen jox, ñu doolee leen jukkal.
Président de la République it moom it na xam ne li ko fi teg foofu noonu ci fauteuil boobu, askan wi ko jox. Kon nag moom it na yërëm askan wi. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma wax ci loolu. Waaw, yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla nungul suñu ajuma yi nga xamante ne nii ñoo ngi koy jaamu Yàlla suñu borom nii di ko mottali suñu farata. Yàlla na ko suñu borom ful, defal ñu ko ay ngëneel yi ngëneel yi ngëneel ci barki borom Touba, ci barki Sëriñ Muntaxa. Di ñaanal nag Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool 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 te wér, ànd ko ak nun ba liggéey bi mu liggéey na ma liggéeyal maamam, suñu borom may ko wér ak kattan gum ko eggalee ci daraja yonent bi, barki Xaadimu Rasuul maamam. Jërëjëf sëñ bi. Waaw, yàlla na Yàlla kontaan.
Kon suñu mbokk yi di safoo TMS TV, amoon nañ mbégte tey ñëw fii ci Masalikul Jinaan, amal leen seen émission Juma Mubarak. Alors gis ngeen nag nit ñu baree bari ñoo fi faral di ñëw di julli si. Sama ginnaaw ñu ngi ni di génn di dem. Dégg ngeen également kaddu yi nga xam ni taataan nañ ko ci ñi nga xam ne ñëw nañ julli si. Wax nañ ci Cheikhul Khadim, wax ci yoonam, wax également ban yëg-yëg la ñu am ci ñëw jullit ñëw julli si juma. Wax nañ aussi ci violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi, jëm ci wàllum lamb ji, jëm ci wàllum politique bi, mais également jëm ci wàllum football bi. Kon mu nekkoon loo xam ne vraiment ak mbégte la saa su ne rek. Xanaa di ziaraat, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, muy le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Kon di leen jox dig daje ci yeneen i jumaa mu Maroc. Jërë ngeen jëf.